ربي بما يسراه الأسخان خد فجاء بجاي أفضل من لله خد لجاء. حمدي لرب الكريم من لا شريك له وسادريان يوم نورا ساتعا ملا.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, rawatina bokki taalibe yi, gannaaw ba nu leen nuyoo, siyaare leen, noo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mi jiite yoon wi, mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal njabootug Serigne Touba gépp. Noo ngi toog ak Serigne Saliou Mbacké moom Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Moudou Xabaan, mu jot ndigal lu bàyyi ko ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou, jaar ci way juram Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Moudou Xabaan. Ndigal li mooy liggéeyu ngóobum Xelkom mi ñu daan def at mu jot. Départ bi war a doon le 24 ak le 25 fii ci këram. Serigne Saliou nag di ko yëgal bokk yëpp, di leen ci woo, di leen ci soññ. Nee na mi ngi ci woo ñi mu bokkal Serigne Moudou Xabaan ñëpp, rawatina Serigne Moustapha Mbacké mi nga xam ne at mu jot mu ànd koog moom. Di ñaanal Serigne Ibra Khoudia Mbacké, xalifa Serigne Moudou Xabaan, mu yàgg fi loolu te wér. Nee na mi ngi ci woo ñi mu bokkal Serigne Moudou Ndumbe ñëpp, bàyyiwul kenn. Di ci woo mboolem bokki kokki yi, di woo mboolem seex yi Serigne Touba yi, bàyyiwul genn këruk seex. Di ko yëgal Serigne Moustapha Mbar moom Serigne Moudou Aminata Fall ak Serigne Maam Cheikh Fall moom Serigne Abdoul Aziz Fall. Di woo waa Touba gaar bu mag ci njiital Serigne Aliou Wade ak Soxna Seck borom waañ wi, ak waa Daarul Xafoor, rawatina waa Kër Baye Gàdd Fall. Di ci woo waa marché Ocass ci njiitul Serigne Mohamed Fall ak Serigne Saliou Kayre ak Serigne Moudou Ndiaye. Di ci woo waa Tëli bu bees, Kër Baye Baara Jigal, Serigne Alhaaji Jigal ak ñam ko bokkal ñëpp. Serigne Dame Jigal ca Italie mi ngi koy soññ bu baax, di soññ ñamu nekkal ak bokk yi nekk, bokki taalibe yi nekk Amérique, waa France, Cheikh Dumbo yi ak Khadim Dieng. Di ci woo waa Dakar, daayira Miftahul Muna ci njiitul Serigne Moussa Kebe ak Serigne Aliou Sey, daayira Naylul Maram Touba Almadi ci njiitul Serigne Moustapha Guèye, Serigne Massamba Cissé ak rakam Serigne Ayoba Cissé croisement Béthio. Di ci woo Serigne Mame Cheikh Diouf Dakar. Mboolem bokk yi wër Dakar ñi ngi leen di soññ. Mboolem waa santé ci njiital Serigne Fallou Bey ñi ngi leen di sant ci li weesu nañ ko daan defee, di leen séentuwaat bu baax a baax. Mboolem transporteur yi mi ngi leen di ñaan nañ ko daan defee ci yóbbu nit ñi indi leen, ñu defee ko noona. Mbooleem transport yi Touba bàyyiwul kenn. Di soññ commerçant yi, Serigne Ousmane Samba Xayra ak Baye Mbacke Samba doomam. Waa marché Ocass, Lamine Mbub Cuuraay ak Xaadim Cuuraay ak Serigne Fallou Xum président Assis ak Pape Gueye commerçant ci marché Ocass, ñoom ñëpp nañ ko daan ànde. Mi ngi leen di sant ci li weesu, di leen séentuwaat. Serigne Saliou nee na bàyyiwul kenn, mi ngi woo ñëpp. Ku ko bëgg a lebal wala nga bëgg koo fay, mi ngi lay séentu, ndax moom nee na gannaaw màggal Touba bés bii di Xelkom rek la am. Nee na mi ngi ciy woo ñëpp. Ku ci bëgg ay leeral mën ngaa woote ci numéro yii. Yéen ñi féete Touba, 77 103 14 14 wala 77 318 12 12. Ñi féete Ndakaaru mën nañoo woote ci 76 517 53 77 wala 77 615 17 40. Nee na mboolem jëwriñ yi mu bokkal liggéey bi mi ngi leen di soññ, kenn ku ne xam nga fa nga féete, bul xaar ku la ca woo. Mi ngi leen di fàttali buum yi dañoo bëgg dugub ji takku, nan ci farlu bu baax. Yàlla nañ ci Yàlla fay lu ko weesu sunu njort ci barkeb Serigne Touba. Jërë ngeen jëf. Noo ngi jox kàddu gi soxna si nga xam ne mooy wax ci turu jigéen ñi.
Auzu billaahi mina sheytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Si ndigalu Sëriñ Saaliw moom Sëñ Basiiru Mbàkke Dendey, mooy soññu mbokki soxna yi nga xamante ni ñooy ñëw fee ca Xelkom, di ko tàmbalee ci ki nga xamante ni moo jiite waañ bi di Soxna Sekk, di jëwrinu waañ bi, ak magam yi mu ko àndal ak rakkam yi yépp. Mi ngi leen di soññe ak jigéen ñi nga xamante ni ñoo féete fële ca marché Ocass. Maam Saliou mi ngi leen di soññ bu baax ñu seen teewaay fële ca Xelkom.
Di soññi ñi nga xamante tamit mooy fondation Donay Soxna Maam Faat Jaxate, mi ngi fay sàkku seen teewaay si liggéey bu am solo bi nga xamante ni ñi ngi koy def Xelkom. Sëñ bi mi ngi leen ciy woo. Di woo ñi nga xamante ni ñoo féete Dakar si njiitu soxna Faat Touré ak soxna yi nga xamante ni ñoom la àndal fële sa Dakar. Sëñ bi mi ngi leen ciy woo bu baax, bàyyiwul kenn. Sëñ bi mi ngi leen di soññ tamit si ñi nga xamante ni ñi ngi ñëw Xelkom, ñu dëppoog ñu sàmmonte ak worma ya ca Xelkom. Si wàllu soxna yi, ku ci nekk am nga sa dal fu ñu lay yóbbu. Soxna yi ak góor ñi ñu moytu jaxasoo bi, ñu respecté ko bu baax ba nga xamante ni fan leen di dugal ñoom soxna yi ñu féete foofu incha allah. Sëñ bi mi ngi leen di soññ yéen ñëpp, di soññ mbokk yi nga xamante ni ñoo féete marché Ocass bu baax. Jërë ngeen jëf.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo siyaare leen, noo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaanal Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou mu yàgg fi loolu te wér. Gis suñu jotaay bii, gis Serigne bii ci suñu ginnaaw muy Serigne Saliou Mbacke moom Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Modou Xabban. Mooy wooteeti lam daan woote, xam naa ni fàttewu leen ko waaye da leen koy fàttali, muy Xelkom jaaga. Moom Xelkom rek la ñor, moo ko ñor. Muy doon le 24 ak le 25 ci weer yu ne mi octobre. Mi ngi ciy woo góor, mi ngi ciy woo jigéen, bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn. Serigne Saliou daal leen ko koy lebal, ñëwal lebal ko, ku koy fay ci bari ñëwal Xelkom. Xelkom daal moo ko ñor. Bis baa ngi noonu nag. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mi ngi woo góor, mi ngi woo jigéen.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, ku gis sunu toogaay xam ne noo ngi waaj tooli Xelkom. Serigne Saliou Mbacke moo ngi ko yëgle jullit yëpp, bàyyiwut kenn, si ndigalul Serigne Cheikh Saliou, waaye si kilifteef waajuram bu baax wi si biir kër gi di Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Modou Xabbaan moom Serigne Mandoumbe Xabbaan. Noo ngi ko yëgal jullit yëpp, bàyyiwut kenn. Moo ngi ko yëgal sëti Serigne Touba yi, di ko yëgal seexi Serigne Touba yi ak taalibey Serigne Touba yëpp, bàyyiwut kenn. Waaye nee na moo ngi ko yëgal kenn si moom,